Julli di mbokki taalibe yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi, Cheikh Abdoulaye Sow, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, yàgg ko ànd ak wér. Di ci teg kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk fi ci daara ji di liggéey te Yàlla tax, di ci jiital sunu maam moom mi nga xam ne ni tey jataay bi bu amee sabab si moom la. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te yàgg yann ànd ak wér. Mbokki dëkkandoor yi nga xam ne ni ñoo fi teew ak ñun, bokk ak ñun jotaay bi, ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim bam ak ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luy xewal, lépp luy ngëneel, yal na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Teewee cër la, ñàkk a teewee cër la, waaye teewee nag ak a neex te sedd te nooy. Kon yan nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàgg di teewe. Niñ ko teewee ren nii, yan nañ ko teewee déwén, te déwén yan na dàq ren. Lépp lu fi waaye rusal, moo xam ñàkk la, moo xam xel mu sell la, moo xam lu mu mën di doon rek, yal na la jural yokkute ci saayir ak ci baatin. Koo xam ne ñëw nga fi indaale jàngoro, yal na Borom bi subhaanahu wa taala rocc ko ba mu set wecc, roof la wér num roofee wér jant bi ak weer wi. Yàlla mën na ko te moo koy def, yal na Yàlla defal ko ñëpp. Di bég nag yokk ci liñ doon bég, gërëm yokk ci li nga xam ne ni ñu ngi ko doon gërëm. Sunu mbégte nag mu ngi dalee ci sunu ñaari wayjur, jaar ci Abdoulaye Sow, jaar ci waa kër gi yëpp ak njaboot gi nga xam ne ni Yàlla teg na ko ci loxoom, muy njaboot ak saayir gi ak njaboot ak baatin bi, ñi ci kanam ak ñi ci gannaawam ñëpp, ndeyjoor ak càmmooñ, kaw ak suuf, ñëpp ñu ngi leen ne Yàlla, ñu ngi leen ne ñaanal Yàlla mucc ga ànd ak wér rek, xewal yoo xam ne ni maanaam fu ñu toll xewal di leen fekk si. Te xewal yooyu noonu it suñu agsee ci ñoom, yal nañ ko attan ni suuf si attan neen ndox mi, jël ko jëriñoo ko. Barkeb Alquran, darajaay bis bi. Di leen wax na nag aw leen góor, jërë ngeen jëf gu ànd agut ak wàcc, jërë ngeen jëf gu ànd agut ak wàcc. Nag suñ leen ko waxee mooy yéen a ngi jëf, waaye jëf ji wàcc jotagut, moo tax ñu leen jërë ngeen jëf gu ànd agut ak wàcc. Lépp lu ngeen def ci bis bi, fexe leen ba beneen yoon yal na lépp yokkute ci zaahir ak ci baatin. Te lépp lu ngeen ci def na ngeen ko xeeb, te lépp nag nay tegee maanaam ci ak sell rek ak sellal, ndax Yàlla kat jëf ju sell rek la soxla. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina, digalu ma leen lu dul ngeen jaamu te sellal. Lépp loo xam ne doomu aadama mu ngi koy jëf wala mu koy wax te sellal ko rek, loola jaamu Yàlla la. Kon nañ di sellal jëf yi ak wax yi ak melo yi, bépp anam rek. Buñ ko sellalee rek, ëllëg yomal xiyaam dañuy raw, fii sax dañuy raw. Kon yal nañu Yàlla jàppale bañ man di sellal suñuy kàddu, di sellal suñu jëf, di sellal suñu melo, di sellal suñu lépp. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, ndax lii kat maanaam li muy tegtale mooy lan? Feddali kóllëre, delloo njukkal, sàmm kóllëre. Feddali kóllëre nag ak delloo njukkal ak sàmm kóllëre, nit ku baax rek moo koy def. Te lii bokk na ci feddali kóllëre, sàmm kóllëre, waaye delloo njukkal. Ndax ki la defal loo xam ne ni mënoo ko, war na jëri jamono bu nekk nga naan ko jërëjëf, ndax dañoo wax na jërëjëf daanu waar, waaye dana seddal xolab ka nekk ca waar wa. Kon nag Cheikh bi, ñun sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, ñun nag njaboot gi yëpp, te di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool, yàgg it yàlla na ànd ak wér. Di la wax lañ la daan wax rek, wala ñu mos ci tuuti rek bàyyi la ca des, Yàlla xam na lépp. Waaw, su ko defee lañ la daan sasit, ñun ñu la koy sasi rek nag. Di la xamal ne daal ñun daal ñu ngi nii di sàkku ñaan, di sàkku lépp, saayir bi ak baatin bi lépp, ba jaam ñëpp xam ñun lan lañ gën a doon, ndax lu am solo la. Dañuy wax ne ganaar ba ñu ta ree, waaye fa xamul ngaam yu mu reexee. Waaw, kon su boobaa maanaam ker bu ngaam yu ñu reexee xamee rek, suñu reexee àdduna bi yëpp dégg ñu. Kon ñaanal ñu Yàlla ba Yàlla may ñu maanaam ngaam yoo xam ne dañ koy man di reexee. Waaw, am maanaam di mos jamono bu nekk, te maanaam la ñuy mos ñuy man di ci mos la it nag. Waaw, Yàlla barke lépp biir ak biti, saayir ak baatin. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan soxna yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci kër gi it, di leen ñaanal Yàlla ndam, yal na Yàlla may leen ko. Waaw, comme ndam li nga xam ne moom la may sunu maam, yal na leen ko Yàlla may ci njaboot gi. Yal na ngeen naawtal ak jàmm, Yàlla bu leen naaw jéggi njaboot gi. Yal na ngeen fekke njëriñal njaboot gi te jëriñoo leen. Barkeb Alxuraan, darajaay bis bi. Ñu ngi leen di balu àq nag ci li nga xam ne ni ci lañ génn, ñu koy wax julli, ñu koy wax tabaski, waaye tudd tabaski tëb baskil la. Kenn ku nekk sa baskil bi fexeel nga tëb ko. Waaw, Ndax boo ko tëbu tamit dana la indil fitna ëllëg. Kon tabaski tëb baskil la. Kon yal na Yàlla jàppandal ñu bañ mën a tëb baskil boobu noonu. Ndax dañ ne maanaam da ngay xam tabaski tër ko rendi, waaye liñ lay rendi loo dafa xam loo xam ne moom la lay junj ci sa bopp. Xar mi nga tiim di ko rendi, kooku noonu xam na rendi gëm lay junj loo ci sa bopp. Ndax bi nga jëlee paaka bi teg ko ci doo ko xar gi rendi ko, waaye xam na rendi koo xam ne ni gannaaw ba nga pare ci xar mi yaa ngi ko war a rendi sa bakkan bi. Waaw, comme ni nga rendee xar mi. Ñu moytu nag xat mu jot ñu tër doomu jàmbu rendi ko, te li ñu Yàlla di rendiloo sunu bopp mënuñ koo rey. Waaw, te loolu mooy bon boni. Ndax jàngoon nañ ci Alquran ne inna nafsa la amaarata bi suu'i, bakkan dafay digal borom ñaawteef. Fexeel ba sa bakkan nga rey ko ba dootul la def loo ñaawteef, dootul la ko wax loo, dootul la ko melal loo. Loola rek mooy rendi gi. Kon su ko defee yal nañu Yàlla jàppandal. Waaw, génn nañ ci ren, yal nañ bokk ca ñi cay dugg déwén te bokk ca ñi cay génn nag. Lépp luñ ci feere mu néew mu bëri, yal na Yàlla gërëm ko rek. Waaw, lépp loo xam ne nii lu ci Yàlla di jéppi la, Yàlla bu mu bokk ci ñoo ña nga xam ne daf leen di jéppi. Barke Alquran gaawaayu inama amru isa arada seen an yaqulu kun. Di ñaanit ci barke sunu ndey ak sunu baay ak sunu sëriñ, barke lillahi loo kun doole Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaageen jëf.